Pourquoi nga xalaat ne, monsieur le ministre, ne loolu du sotti?
Du sotti. Du sotti parce que li tax du sotti, dañuy dellu rek ci gannaaw tuuti, benn taarix. Xam nga, am na ku fi def benn bataaxal bu yàggul, Robert Bourgi. Wax ni dafa tiit ci réew mi. Man du ma wax waxi Robert. Waxi mag ji laay wax. Wala rakk ji. Jàpp naa mag ji di Robert Bourgi. Albert Bourgi. Man waxi Albert laay wax. Albert mooy professeur université bi. Di professeur université bu mag ca France. Di jàngale droit public. Boo demee France, góoma ni am na ñaar ñu raw ci droit public Albert Bourgi, di magu wala rakku Robert Bourgi.
Dëgg la.
Jamono yi fi président Abdoulaye Wade nekkee te yëngal troisième mandat. Waaye ci kaw rek li mu bëgg mooy am nu mu doxale ba doomam wuutu ko ci bopp réew mi. Ba ñu nekkee ñun, man ma nekk chroniqueur ci jour hebdomadaire bu ñu tuddee La Gazette.
Waaw, bu Abdou Latif Coulibaly.
Abdou Latif Coulibaly nekkoon ca bopp ba, ma nekkoon fa chroniqueur, daan génne chronique tous les jeudis. Hebdomadaire La Gazette dafa jox, dafa accordé interview, waxtaan Albert Bourgi ci tolluwaayu Sénégal ak li président ma Abdoulaye Wade yëngal troisième mandat. Moom dàq na sax troisième mandat bi, waaye li mu ni li mu bëgg, bu pexeem jooyee, doomam wuutu ko ci bopp réew mi.
Macha Allah.
Albert Bourgi ci biir interview boobu daf ni Abdoulaye Wade de, bu xelam nekkee ci lii, ñàkk a xam Sénégal moo tax xelam nekk ci. Xam nga, professeur de droit public bu day ni Albert Bourgi
wax lu wax ju rëy jooju.
Def ay taxaw seetlu ci tolluwaayu institution, kuréel ak pénc yi jib ci Afrique, seen tolluwaay, seeni rëq-rëq, seeni doole. Loolu mooy loolu lay jàngale. Su ne ba pare di sénégalais, comme ni Robert nekk sénégalais, ni Abdoulaye Wade de, su fekkee ni lii ñu wax ni daf ko yëngal, yitteel na ko, mooy doomam wuutu ko ci bopp réewum Sénégal, jëlee leen en troisième mandat bi, dafa fekk ni Abdoulaye Wade li muy doon doon mag ñëpp, mu jekk ci xam Sénégal, ndekete xamul Sénégal. Waaw, segam Albert Bourgi moo ni Abdoulaye Wade xamul Sénégal.
Waxuma laak.
Te Abdoulaye Wade di sunu maam tey, di sunu baay.
Ndeysaan.
Am fu mu fekk démocratie, am fu mu ko yóbbu itam. Ndax mën nga bañ Abdoulaye Wade.
Déedéet.
Mën nga def wax lu la neex. Waaye Abdoulaye Wade, mën nga ko nangul ni am na fu mu fekkoon démocratie.
Sénégal Démocratie am fu
am na fu mu ko yóbbu fu gën a kawe Ba tax ñu am fi alternance yi ñu am gannaawam muy ñaar.
ak leer wallaay la loolu.
Ku ñu am ci sa gannaaw ñaari alternance te nga nekkoon président, am na foo fekk démocratie, am nga foo ko yóbbu.
Dëgg la, loolu kenn mënu ko xool.
Comme c'est moom, c'est fekk comme moom la Albert Bourgi waxoon ni xamul réew mi. Mais rawatina ki ni dafay effacer ay nit, ki ni day noppiloo nit ñi pour wax yi néew ci réew mi, ak ki ni am na ñu dañu war a ferosu sàkket.
Dëgg la.
Kooku xamul mbaaxu réew mi.
Déedéet.
Te jamono bu waxee nga xam ni xamul mbaaxu réew mi.
Waaw, mu ko de.
Léegi fi nit ñi warul juum ci wàllam Mooy amu fi benn kuréel bu nekk en crise.
Mooy fan? Sénégal daal lépp crise la.
Sénégal, dama ni actuellement Sénégal amul benn institution boo xam ne nii mi ngi ci crise. Président de la République nekkul ci crise. Maanaam Sénégal, àddina ba àddina wërngal këpp, koo ci ni kan mooy président du Sénégal, mu ni la Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Am na cabinet, mi ngi doxal présidence de la République. Jàmm rek lañ dégg ci biir présidence de la République. Ay kàngam nga fa ànd ak moom di liggéey, di ay conseillers.
Dëgg la.
Téye ci li nga xam ne nii moom mooy fi réew mi jëm. Kon présidence de la République, crise amu fa.
Mi ngi dox.
Sénégalais yi ci seen woy ak seen xam li xew, ba ñu ko tabbee ba noppi, ñu dem élection législative.
Jot ñu jox ko.
Amul lu opposition bi deful, man mii ca laa bokk, pour équilibre, maanaam équilibre am ca pencu ndawu réew ma.
Ak ci réew mi sax en général.
Am ci réew mi, waaye teewul sénégalais yi, comme dañu jàmmal ki nekk ci bopp réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ne nañu jàmmal premier ministre bi mu tabb, Jox ko majorité pencu ndawu réew ma.
jox ko lépp.
Kon pencu ndawu réew ma crise amu fa.
Déedéet.
Justice bi mu joxoñ moom, mais justice boobu crise amu fa. Ñi ñu jàpp nag, Te liñ leen di tuumaal mooy dañoo wax. Te li ñuy waxee waruñoo noo waxee noona. Loolu, ci démocratie bu dey ni démocratie Sénégal, du lu ñuy jàppe nit.
Déedéet.
Kon bàyyi rek moom moo jaadu ci ñoom. Tudd nga sànq Abdou Nguer. Dafa am ñaari chroniqueur, ay mbokk chroniqueur am moom Abdou Nguer, yoo xam ne nii Burkina Faso la ñu dëkk. Ñaar yoo xam ne nii kenn mënu laa wax tey boo demee Burkina Faso, boo demee Ouagadougou, ñaari chroniqueur yooyu bañ leen jàppee ba léegi kenn mënu laa wax fan la ñu nekk. Bari na ay taskatu xibaar, ay nit ñoo xam ne dañuy yëngu ci société civile, ci wàllu ak yàq, wàllu ak àq ak yelleefu doomu aadama, ak ñoo xam ne nii ay civil lañu, yoo xam ne nii tey seeni soxna wala seeni boroom kër, wala seeni jëkkër wala seeni doom ak seeni mbokk xamuñu fu ñu nekk. Dañoo disparaître, ils sont portés disparus. Am ñaari chroniqueur Burkina Faso yoo xam ne nii dañu daan intervenir ci télévision bu mel ni sa bos ca Ouagadougou, ñu ni mes, kenn gisu leen. Ba ma ko liiree laa ni danaa jooytu jooytu bu nit ñi di jooytu ci ñaari chroniqueur burkinabé yooyu ni mes. Laa bind benn post, def ko ci site, nu mu tuddati, réseau social bi ñu professionnel bi ñu tudd LinkedIn. Ma ni waaw, mbaadu Abdou Nguer il est porté disparu. Abdou Nguer est porté disparu parce que ñi ko doon gis ci plateau de télévision bu mel ni sa bos, ñi ko doon gis SN, gisatuñ ko. Kon télévision bu mu mus a dem, ñooñu sañ nañu def émission spéciale boo xam dañ koy coordonné, jàpp benn heure, benn bis, télévision bu mu mus a toog ngeen coordonné def benn élément bu lenn rek moo koy tax a jóg. Ñun dañoo gisatul Abdou Nguer. Kon dafa da daan toog fii, ñu di ko poser ay questions, muy tontu ci tolluwaayu réew mi. Comme gisatuñ ko te am na ay naataangoom, ay xaritam yoo xam ne nii Burkina Faso la ñu fekk baax, dañu ni mes. Ñun jàpp nañu li tax gisatuñu ko mooy def ni mes, il est porté disparu. Post boobu laa publier sur LinkedIn Bërki démb.
am solo la.
Ñu ni ñu xëy ñaari fan, ñu xëy ñu ni ah, woo nañ ko pour laaj ko sur le fond du dossier.
Macha Allah.
Xanaa bala ngaa am fond wu dossier, am dossier.
Dëgg dëgg.
Dossier bi dara newu ca.
Dara nekku ci, amul sa dossier.
Dossier bi dara newu ca.
Dara.
Li nga xam ne nii, wax naa ni noppiloo nit ci réewum Sénégal du fi mbaax. Fere suuf sàkket ndax day ngay bañ ñu gis la du fi mbaax. Sénégalais bu dee dox, góor la, jigéen la, ci digg yoon bi lay dox.
Loolu la xam.
Ndax la mu xam mooy léegi am ku ko gis ci koñ bi ni ko waaw Aïssatou, gëj naa laa gis. Mu ne ko mais yow mbaadu dangaa tawat, dama laa gëj a gis.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo fi mbaax.
Sunu mbaax.
Kenn du fi fere su sàkket. Donc ki leen bëgg a fere suloo sàkket, moom moo yeyoo fere su sàkket parce que bokkul ci ñun. Kon porté disparu boobu ñu wax ci Abdou Nguer, lu mat a toppatoo la. Waaw, léegi nag comme feeñ na, ñu ngi koy interroger te dossier bi amul fond, parce que bala ngaa am fond da ngay am contenu. Contenu amul ci dossier bi, donc amul fond. Par conséquent donc li ci war mooy Abdou Nguer liberté provisoire bi ay avocat am introduire, suñu ci jógee ñun accordé ko ba pare bàyyi ko mu dem.
Wallaay mooy yoon.
May wax procureur bi ko convoqué, di wax juge d'instruction bi ko mettre en instruction, di wax justice Sénégal yépp nga xam ni nekkul en crise. Ki nu bëgg a gëmloo ni justice su Sénégal dafa nekk en crise, moom moo nekk en crise te crise am danañ ci dellu si, danañ ci dellu si léegi. Ma leen di wax ni du mbaax, wax naa ni noppiloo fi nit, wutal ko nu muy waxe du fi mbaax. Fere su sàkket wala fere su mur ndax da ngay ba ñu gis la ci diggu yoon wi, du fi mbaax.
Déedéet.
Leneen du fi mbaax mooy woo nit tuumaal ko ni li ma ko tuumaale ngi ci dossier, te bu ñu ubbee dossier ba duñ ca fekk lenn. Bu ñu rusloo ëttu attekaay yi.
Ndax ëttu àttekaay yi kat, ma wax la ko, ay sotu ñi ngi dox bu baax a baax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Soo déggee ñu naan justice, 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 xam nga fan la yem? Ñaare ci Cour des comptes lay yem, Conseil constitutionnel, tribunal première instance, flagrant délit, ci la yem. Mais boo demee ci biir réew mi, bis bu Yàlla sàkk, procureur yi ak président tribunaux yi ñi ngi àtte.
Wala ñu ngi àtte, ñu ngi àtte de.
Sénégalais yi di tënku ca la ñu àtte, tax réew mi am jàmm. Commune boo dem fekk fa jàmm te tribunal baa ngay àtte. Région boo dem fekk fa jàmm te tribunaux yi ña ngay àtte. Kon kañ justice ngi dox, justice mi ngi dox sur toute l'étendue du territoire, dans les 14 régions et.